Muy le candidat Bassirou Diomaye Faye.
Asalaamaaleykum waa Bignona, maa ngi leen di wax sama mbégte ak sama contentement ci teertu bi ñu am fii tey. Te dafa mel ni maa ngi jiixi jaaxa diggante Bignona ak Ziguinchor, kan moo gagné? Balaa may sori, damay njëkkee ci benn yóbbante bi nga xamante ne le pôle IT de la coalition Diomaye Président moo ma ko yóbbante. Nee nañu ma ñi nga xamante ne ñooy mandataire coalition Diomaye Président ak ñi nekk seen représentant ci bureau de vote yi, nañu dem ñu defal leen formation bi des, parce que dañoo bëgg avant minuit ñu am résultat yépp Sénégal. Bu ko defee minuit zéro, donc minuit une minute dañuy dugg le 25 mars. Te le 25 mars du ma féete sama anniversaire, sama victoire lay féete. Beneen bi, waa pôle opération électorale ñoo ma ko yóbbante. Nee nañu ma bëgguñu benn carte électeur bu des ci commission de recensement de distribution des cartes d'électeurs. Kon ku jëliwul sa carte d'électeur, fexeel ba jëli ko. Wax nañ ma tamit ma wax leen na bésu 24 mars 2024, bu ngeen xëdee rek jubal leen, bu ngeen voté delluwaat leen ci kër gi, ngeen dimbale mag ñi, soññ ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi pour ñu dem voté. Bu kenn des ci kër yi, bu benn carte sooy. Kon dañoo bëgg ndam lu rëy fii ci Bignona, te Bignona yàgg nañoo jox satisfaction. Ma bëgg a taxaw ci lenn, mooy fii Bignona lu ñu fi am ay nombre de élus locaux, muy ay maire, muy président de conseil départementaux, amuñu ko feneen. Diggante Bignona ak Ziguinchor ak Oussouye, donc Casamance moo tax ñu gën a bëri ay maire ak ay président du conseil départementaux. Ñu ngi leen di seetaan, di leen xool. Gis nañu ne commencé nañ def liggéey bu mucc ayib, waaye gis nañu tamit nguur gi fa nekk, puisque ay maire opposant lañ, yàgg nañu leen gàllankoor. Dese nañu nag ci seen mandat lu mat 3 ba 4 at. Ñu bëggoon ngeen jox ñu lenge yi, ñu gën leen a gunge, booloo ak ñoom liggéey Bignona, liggéey Ziguinchor, liggéey Casamance. Kon mbokki Casamance, mbokki Sénégal, maa ngi leen di andil tey waa Casamance, di ko waxee fii, di ko wax waa Sénégal, dem leen andil un message en trois parties. Ba ci njëkk mooy un message d'espoir, maanaam dama andi waxtaan ak programme buy dellusiwaat yaakaar fii Sénégal, particulièrement fii ci Casamance. Muy un message d'espoir ci situation économique bi nga xamante ne ci Sénégal metti na, peeru gi tax suñu ndaw yi di jël ay gaal di daw di dem tugal. Waxuma la rek ñi dem ba egg nga xamante ne ay junne junne lañu, waaye ñi dee rek ay junne junne lañu. Te duñu ay ndaw ñoo xamante ne liggéey rek moo leen soxal, liggéey rek moo leen di yóbbu, jom rek mooy tax ñuy tukki. Koo ci waxtaanal mu ne la damaa bëgg a teral samay waajur. Kon ndaw ñooñu mérité nañu état ak président boo xam ne dafa ñëw bàyyee leen xel, taxaw ci seen bëgg-bëgg, mooy lenn: jox leen ñu liggéey, ñu liggéey, développé réew mi, teral suñuy waajur, teral suñu bopp. Bu ngeen bëggee loolu, fal leen coalition Diomaye Président. Ndax dëkk bi dafa tumaranke justice, te du justice judiciaire kese, justice sociale sax daf fi tumaranke. Mbaa fàttawu leen ne yéen waa Casamance, yéen waa Bignona, yéen waa Sénégal, bi ñu doolee ba ñu neen ñu ñun ñëpp dem leen toog seen kër ndax dañoo feebar, ñu jël suñu xaalis, mënatu ñoo dem liggéeyi, cotiser jox leen pour dimbalale leen. Lan lañ def ci xaalis boobu? Lan lañ ko def? Est-ce que ñi ko sàcc ba tey kenn ci ñoom rek dem na ñu déglu ko rek, tegal ko sax chaise ak jox ko jus ci benn commissariat de police wala ci bureau de juge? Man mii de def naa 11 mois Parce que wax naa rek, yoon amul ci dëkk bi. Def naa 11 mois ci kaso bi. Kon ñi lekk suñu xaalis, luubal ko ci bi ñu feebaree, adduna yëpp di rawale seen bakkanu askan, fii ñu ngi sàcc suñu xaalis pour ñu gën a dee, ñu manqué le gaz, manqué le oxygène. Est-ce que ñooñu wóolu ngeen leen, wóolooti ngeen leen ci réew mi? Bu ngeen dégloo seen kàddu, saa ñu waxee rek ne réew mi dafa am pétrole ak gaz, xam ngeen ne muus bi bu commencé laal fu ñu ubbi te ay jën nekk fa rek, du pour sàmmal ko borom jën yi, boppam la ci xalaat. Kon jamais au plus grand jamais, ñi nga xamante ne bi Sénégalais yi feebaree ñu leen di sàcc te mujjul fenn, ñooñu duñ leen dénk suñu pétrole ak suñu gaz. Ku la sàcc benn yoon, dootoo ko denc sa alal. Ku ndobin rey sa maam, boo gisee lu ñuul. Kon message économique bi may andi, ku gis potentiel u Sénégal, gis potentiel u Casamance, gis potentiel u Bignona, nga xam ne dëkk bi kenn warul fi woon di yeewu di am problème mu koom-koom. Du yoon. Benn ndaw waru fi woon nekk am jafe-jafe liggéey, parce que même boo mënul lii nga mën a béy. Te joolaa boo fi gis wala Casamance boo fi gis, xam nga ne kenn la koo xamante ne ñeme na ay kañandu, ñeme na rizières yi, ñeme na liggéey. Beneen bi may andi un message de justice. Xam ngeen ne Sénégal yoon amul. Ñun ñii kenn gënuñoo placé, ñun ak ñu ñu àndal, ñu xam ne yoon amul ci dëkk bi. Yoon nag fu mu amul, jàmm mënu faa sax. Te jàmm jooju lay ñëw après yoon bi. Yoon bi dafa ànd ak yoon ak yoonal. Yoonal ci kaw li ñëpp jot, ñëpp bokk, ñëpp li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Maa ngi wax waa Sénégal ne li ma xam ci lu ñu def ci lempo gi, xam ko ci lu ñu def ci contrat minier yi, xam ko ci lu ñu ko def ci contrat ressources naturelles yi, xam ngeen ne koom-koom boobu foog ñu xeexaat mu delluwaat di jëriñ Sénégal yi ak di jëriñ Sénégal. Kon ba ngeen bëggee xam li ci pétrole bi, ba ngeen bëggee xam li ci gaz bi, ba ngeen bëggee xam li ci contrat minier yi, ba ngeen bëggee xam li ci contrat ressources naturelles yépp, fal leen Diomaye. Je vous garantis ne contrat yëpp, ku cliquer internet di nga xam li ci nekk. Te lu ci jagul dinañ ko jagal. Bi ci mujjee mooy di andil leen un message de paix. Casamance, ku gis li fi nekk nga xam ne jàmm ak président bu ko yéene rek la soxla pour xeewal saawaan fi baawaan fi. Man mii di doomu Jàmboñ, ànd ak sama mag ji, sama xarit, di doomu Agen. Kon war na ngeen gëm ne doomu Agen ak Jàmboñ bu ñu booloo, affaire crise casamançaise bi, incha Allah rabbi, dinañ ci andi solution bu gaaw a gaaw a gaaw. Parce que laajul lenn lu dul ñu def ci volonté politique bi ci war. Volonté politique bi nag du politiquer ko, mooy am yéene gi, yéene Sénégal jàmm, yéene Casamance jàmm, yéene fépp foo xamante ne jéeyam fa am biir Sénégal pour jàmm dellusiwaat, parce que ci jàmm rek la développement mën a am, ci jàmm rek la développement mën a am, ci jàmm rek la épanouissement mën a am. Te suñu programme, c'est un programme, c'est un projet de société. Bu ngeen déggee ñuy wax projet, mooy projet boo xamante ne Sénégal dafa moom boppam, muy Sénégal boo xamante ne yoon daf fiy dox, muy Sénégal boo xamante ne dafa am naataange ba pare jiite Afrique, réew africain yi di doon royukaay ci réew africain yi. Donc le projet d'un Sénégal souverain, juste, prospère dans une Afrique en progrès, loolu mooy suñu programme. Du ma jeexal nag sans féliciter ñi taxaw temm pour mobilisation exceptionnelle bi am ci journée bu tey bi. Fépp fu ñu jaar, de Cap Skirring à Bignona en passant par Ziguinchor, mel na ne benn candidat rek a fi nekk, mel na ne benn coalition rek a fi nekk. Te nag sama gars yi, dafa neexul ba neexul, mais waa ju nekk rek xool leen ñi mu àndal. Ñan lay àndal ci sama coalition bi? Des hommes et des femmes de vertu, des hommes et des femmes de valeur, ñoo xamante ne c'est des hommes et des femmes de principe, des patriotes dans l'âme, ñoo xamante ne duñu tëj, duñu yendal, duñu fanaanal di xalaat li nga xamante ne mooy génnee Sénégal ci guuta gii ñu nekk.
Kon war ngeen ñu wóolu ne au soir du 24 mars 2024, incha Allah, bu ngeen ñu wóoloo ba dénk ñu réew mi, dinañ ko yóbbu foo xamante ne ngeen doon yaakaar ne lii mënul am ci biir Sénégal. Kon maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal wér gu yaram, di jiital ci ñaan yi ak ci nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di beral loxol jàngo ji, di beral loxo imam François Bodian, di suñu sëriñ, di suñu kilifa fii ci Bignona. Kon maa ngi delloo kaddu gi, di leen wax sama mbégte ak sama contentement, di delloowaat ci kaddu gi rek, jëli seen carte, teel a jóg voté ji, sécuriser vote bi, voter et faire voter. Kon jaajëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah, kontaan.